Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay kër yëglekaay yu bëri xëy tey ji leen ak dikkaat ci discours ba mu njëkk ba président de la République Bassirou Diomaye Faye. Enquête yéenekaay xëy ni premier discours boobu Diomaye Faye daal dina ciy fësal li nga xam te ni moom moo di ay chantier am, fas yéene waat nag boole Sénégalais yi, daal di def li nga xam te ni moo di réconciliation nationale, waaye tamit amal gouvernement bu yees boo xamante ni dana ci boole doomi réew mi ñu nekk ci biir Sénégal ak ñu nekk ci tugal. Ki nga xam te moo di Amadou Ba ci biir enquête yéenekaay daal dina nangu nag ni moom laaj na ci li nga xam te moo di jongante njiitu réew mi, ba noppi nag daal di sargal ki nga xamante moom moo di Bassirou Diomaye Faye di président bu yees boobu République bu Sénégal. Vox Populi tamit xëy dikkaat ci li nga xam te moo di discours bu njëkk boobu Bassirou Diomaye Faye nag, daal di xamle ni moom dikk na ci li nga xam te moom moo di ay urgence ak priorité yi nga xam ni moo koy xaar ci boppum réew mi, gannaaw ba mu ne nag dina amal li nga xam ne nii moo di réconciliation nationale, waaye tamit daal di taxal gouvernement bu yees ci fan yi nga xam te moom la ñu dëgmal, gouvernement boo xam ne ni nag ay nit ñu am ak dëggu waaye tamit amu parlu, te tamit kenn mënu leen gàññ ci lenn, ñooñu ñoo ci nar a nekk, du doon ay doomu réew mi ñu nekk ci biir Sénégal ak ca tugal. Noonu la ko Vox Populi waxee. Moom itamit dikkaat ci li nga xam te ni moom moo nekk kon nataalu Amadou Ba mi xam ne rek ni kon nangu na ak la jam ci yooyu lay jongante njiitu réew, ba noppi itam di tatagal ki nga xamante moo di njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye. Témoin yéenekaay moom itamit xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew bu yees bu Sénégal. Moom nag muy xamle rek ni ki nga xamante moo di Bassirou Diomaye Faye, déclaration bu njëkk bi mu jagleel réew bu Sénégal ak àdduna wërngal këpp, daal na ci xam ne rek li nga xam te moom la fas yéene def ci bés yi ñu dëgmal mooy taxawal ab gouvernement bu yees, waaye tamit fexe rek ba lépp loo xamante ni ñeel na ak doxalin gu yees ak coppeeku ci biir réew mi ñu daal di koy gis. Waaye nag yemu ca, ndax daal dinañ tatagal ki nga xam te ni moom mooy njiitu réew mi Macky Sall ci ni nga xam te noonu la doxale ci élection njiitu réew mi, waaye tamit nag ubbil xët bu yaato yaatu ki nga xam te moo di Ousmane Sonko nag ci ay ngërëm ak cant yoo xamante ni jagleel na ko ko. Sud Quotidien di xamle rek ni gouvernance politique, économie sociale bu Sénégal, ki nga xamante moo di njiitu réew bu bees bi nag di Bassirou Diomaye Faye daal dina yëkkate ay kàddu jëmale ko ci mbir moomulee gannaaw ba ñu ko tabbee njiitu réew bu bees bu Sénégal. Moom nag mu daal di yëkkate ay kàddu rek jagleel ko waa biir réew mi ak waa bitim réew, di xamle kon li nga xamante ni noonu la fas yéene yore réew bu Sénégal. Sud Quotidien di ko xamle, waaye tamit dikkaat moom itam ci li nga xam te moo di Amadou Ba nekkoon fi jëwriñ yu njëkk, nekkoon itamit candidat ba coalition Benno Bokk Yaakaar, di tatagal ki nga xam te moom moo di Bassirou Diomaye Faye ci ndam lu yaa li nga xam ni am na ko ci tour bu njëkk bopp élection présidentielle yi lee, waaye itam ba noppi di gërëm ñi nga xam te ni ñoom la bokkaloon coalition Benno Bokk Yaakaar te ñu doon ko gunge ci li nga xam te moo di jongante njiitu réew mi. Yor Yor Quotidien moom itamit daal di xëy fësal ci xëtam bu njëkk: premier message à la nation, le président Bassirou Diomaye Faye prône la réconciliation nationale. Noonee la ko daal di bindee ne ki nga xam te moo di njiitu réew bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye, li mu bëgg mooy Sénégalais yi juboo ci seen biir, amal ak jàmm, fexe ba lang gi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk rek ñu daal di déggoo ngir mën a tabaxandoo réew boobu Sénégal. Waaye tamit Amadou Ba moom di xam ne rek ni kon ci biir journal bi di Yor Yor Quotidien di xam ne rek ni kon day nangu na lépp loo xam te ni tukki na ci wot bi, te itamit daal dinay tatagal juróomeelu njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Direct News moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko Alliance pour la République, APR, di parti président Macky Sall. Moom nag muy xam ne ni day APR ci boppam moo daal di faat APR gannaaw ba ñu jógee ci présidentielle 2024 yi. Muy xam ne rek ni kon APR daal moom daal dina ci am lajj gu yaatoo yaatu ci xëtam bu njëkk moom Direct News. Waaye tamit yemu ca, muy daal di xamle rek ni dogal bi njiitu réew bi Macky Sall jël daal di def ki nga xam te moo di candidat boobu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba, bokk na tamit ci li nga xam te ni moo daal di faat seen parti boobulee di APR. Ay responsable yu nekk ci biir parti bi nag ñoom dañu daal di woon takku ba ni temm rek daal di taxaw ci kanamu ki nga xam te moo di Amadou Ba ngir nag daal di koy indil ay gàllankoor. Amadou Ba yi tamit daal di négliger ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ay responsable APR yi nga xam te ñoom ñoo sos googule kuréel. Waaye itam ki di Macky Sall dàq ci biir gouvernement bi ñenn ci ñoo xam te ay jege ñaale lañ ci Amadou Ba. Loolee nag bokk na ci li nga xam te ni kon moo ko tax lajj ci lay jongante. Waaye itam bu mu génnee ca ndungu seen Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñu daal di wàcc ci terrain bi campagne, loolu itam bokk na ci li nga xam te ni indil nay gàllankoor Amadou Ba ak APR. Waaye itam ñi nga xam te ñoo faro ak Amadou Ba nekk ci biir APR, journal bi ne ku ci demee ni Madiambal Diagne dañ doon ŋàññi ki nga xam te moo di njiitu réew bi Macky Sall. Ca beneen fànn ba ñi nga xam te nag ñoo doon jàppal tànk njiitu réew mi Macky Sall, ku ci demee ni Thérèse Faye, Mame Mbaye Niang, bu ñu leen songee rek daan nañu indi ay tontu. Waaye itam ñi nga xam te ñoo di soxna yi nekk ci biir parti boobule tamit xeex ak tasaaroo gi nekk ci seen biir bokk na ci li nga xam te ni moom moo tas parti APR. Loolee nag Direct News xëy indi ci ab jàngat bu yaatoo yaatu daal di fësal ci xëtam mu njëkk bi rek kon ni APR tue l'APR. Ñu dikk ak Source A moom mi nga xam ni nag li nga xam te moom moo nekk palu ko Bassirou Diomaye Faye ak dundam, loolu de ab téere bu yaatu les ci mën a bind. Waaye itam Source A dikkaat rek ni ndimbal lañ ko war a jagleel moom Bassirou Diomaye Faye di njiitu réew bu bees boobu réew bu Sénégal, ne nag war nañ ko dimbali ci li nga xamante moo di ak colinam ci na muy waxee, waaye tamit ci li nga xamante noonee lay.
Ay doxalinam, waaye tamit ci ak doxalinam en tant que njiitu réew bu Sénégal. Les Échos yéenekaay di xam ne rek ni Diomaye de moom daal di ne tatagal ki nga xam te moo fi nekk njiitu réew di président Macky Sall, waaye tamit daal di jagle cant ak ngërëm gu yaata yaatu ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko mi nga xam ni moo ko tànnoon nag teg ko ci bopp coalition Diomaye président. Waaye tam ci biir journal Les Échos, Abdoulaye Sylla di xam ne rek ni pare na ngir gunge ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye ci lépp loo xam te ñeel na wàllum politique ci xëyu ndaw ñi fii ci biir réew boobu Sénégal. Grand Panel di xam ne ni Amadou Ba dey moom félicité na ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew bu bees boobu République bu Sénégal. Waaye tam ci biir xëtub Grand Panel ñu mën ci gis tamit njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni nag dal dinay jël ay engagement rek jëmale ko ci biir réew mi. Le Mandat yéenekaay moom it xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Bassirou Diomaye Faye, sunu njiitu réew bu bees, daal di ciy bind rek chapeau ba Bassirou Diomaye Faye. Waaye itam dikkaat na ci li nga xam te moom moo nekk jongante njiitu réew yi ñu génn, ku ci mel ni Idrissa Seck, mu mel ni nag ak passé dafa dox ci digganteem ak ñi nga xam te ñoo di Sénégalais, ndax nag daanaka boo xoolee ci lay jongante njiitu réew bokk na ci ñi ci gën a amuk lajj. Walf Quotidien moom itamit xëy daal di titré les grands chantiers de Diomaye, réconciliation nationale, xeex lu jëm ci wàllum guerre, waaye tamit wàññi li nga xam te moo di seeraayu dund gi. Noonee la ko journal Walf Quotidien daal di fësale. Waaye tam dikkaat ci li nga xam te moo di Amadou Ba mi nga xam te nag moo nekkoon candidat boobu nguur gi, moom day daal di am ak lajj, waaye nag nangu na ko ba daal di félicité ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye. Le Quotidien yéenikaay moom itamit xëy dikkaat ci projet yi nga xam te ni kii di Bassirou Diomaye Faye daal dinay wax nag ni moom la am ngir sunum réew, te daal di ko xam ne ci discours am bu njëkk bi nga xam ne def na ko niki démb ngir jagleel ko réew boobu Sénégal, waaye tamit ak waa bitim réew, muy xam ne rek ne ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi dañoo tànn ak coppite. Waaye tam mu xam ne ni moom day Bassirou Diomaye Faye fas yéene yor réewum Sénégal ci humilité, waaye tamit xeex lépp lu jëm ci wàllum guerre, daal di tatagal Ousmane Sonko, Macky Sall ak Amadou Ba. Ñoom day félicité nañ ko ci li nga xam te moo di pal gu bees gi nga xam te moom la ko Sénégalais yi jagleel. Bés bi yéene kaay di xam ne rek ni kii di Bassirou Diomaye Faye daal dinay jël ay dogal, xam ne rek ni moom mu ngi sant njiitu réew bi Macky Sall ci dogal nga xam te jël na ko ak na nga xam ni noonee la taxawoo jongante njiitu réew yi ba mu jaax ci yoon. Waaye moom muy xam ne rek ni dana indi ak coppite ci li nga xam te noonee la nguur gi doxale, waaye tamit leeral lépp loo xamante ni dina dox ci digganteem ak woy sénégalais yi. Macky ak Amadou Ba ñoom i tamit ci biir journal Bés bi yéenekaay ñu mën a gis daal dinañuy sant tatagal gi nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye. Dakar Time moom itamit xëy fësal ci xëtam bu njëkk ni Bassirou Diakhar Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, sunum réew am na juróomeelu président, di président bi nga xam te ni moo gën a féete ndaw ci ab taarixam. L'Exclusif yéenekaay xëy fësalaat ci xëtam bu njëkk nataalub ki nga xam te moo di Abdoulaye Sylla ak Bassirou Diomaye Faye, mi xam ne rek ni kon de moom Abdoulaye Sylla daal dinay félicité Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit ba nuppi xam le ni pare na ngir gunge ko ci li nga xam te moom moo di doxalinu réew mi. L'As Quotidien ni le serment du président Diomaye, moom nag daal dinay def discours am boobu njëkk jagleel ko ñi nga xam te ñoo di askanu Sénégal, waaye tamit jël fa ay naal yoo xamante ni noonee la fas yéene yore réewum Sénégal, ñu mën ko lire ci journal L'As Quotidien. Libération yéenekaay ba léegi di ñu xamale ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye rawee na ko ñeneen ñi nga xam te ñoom la nekkaloon ci jongante njiitu réew mi, rawatina kii di Amadou Ba, toll na ci 336 000 voix ci Ndakaaru, waaye tam ci Thiès, Tivaouane, Mbour lépp 180 000 voix, 184 000 voix ci diggante Diourbel, Bambey ak Mbacké la daal di rawee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ak geneen pàcc ko kujje gi. L'évidence yéenekaay di ñu xamal rek ni kii di Bougane Gueye Dany, borom gëm sa bopp de, moom itamit daal dinay félicité président bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye. L'Observateur yéenekaay dikkaat ci li nga xam ci moo di paluk Bassirou Diomaye Faye, daal di titre secret de vie du président Diomaye Faye, maanaam lan moo nekk ak dundinam, nan la nekk woon ci ak guneem, waaye tamit li nga xam te moo nekk ay jaar-jaaram ci wàllum jàngam ak liggéeyam. Loolee nag L'Observateur yéenekaay xëy na def ci ab jàngat bu yaatoo yaatu. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci ëttu yéenekaay, di leen jox dig daje ëllëg incha allah.